Incontournable de la journée, 10h 11h, muy seen émission Sunu Kaay yi, lundi ba vendredi, ñu koy amal fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ma leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di sargal ci bésu àjjuma ji, naan leen àjjuma bu barak, bon vendredi, passez une bonne journée tamit. Ma ànd seeg sama ñaari chroniqueurs yi, ki di DJ Lou ak La Oreille. Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy kër docteur yi ci fête yi, maanaam pendant et après. Ñu seetlu si nag ay quand même problème yu sew sew. May commencer par wax sama invité bi fi waroon nekk, muy docteur Wade, bi nga xamante ne dafa tawat ci guddi gi ba ñu yóbbu ko hôpital, mu nekk sous perfusion. Ma koy ñaanal yal na Yàlla fëgg boppam si jàmm. DJ Lou.
Oui.
Tey kër docteur yi la ñuy laal. Li nga xamante ne moo nar a tëj en tout cas suñu page Tabaski, puisque dañ defoon avant, pendant nag nekkuñu fi woon parce que yéen a ngi doon lekk xar bi ba fër. Léegi après nag mooy li nga xamante ne seetlu nañ ko. Je pense que toute la semaine wax nañ difficulté yi nga xamante ne moom la sénégalais yi di jànkonteel après fête yi, surtout lu ci mel ni feetu Tabaski wala feetu màggal. Tey ñu koy ndar keppee nag li nga xamante ne mooy kër fajukaay yi, kër docteur yi.
Kër docteur.
Maa ngi bëgg a dégg wolof de.
Da nga dégg wolof nag fan moom Macha Allah.
Di jëlu. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Yaa ko ndar, yaa ndar képp noonu.
Maa ndar képp. Gars yi nee nañ kat man français bi rek ak wesh wesh Ma koy olofalal nag léegi.
Da ciy baax de.
Di jëlu.
Oui.
Ma bàyyi la nga nuyoo.
Merci beaucoup. Ourey kii jaaxal na ma man.
Ah, man du la
Si.
Jaaxalaguma leen sax yéen, xaar leen rek.
Merci beaucoup suñu téléspectateurs yi, di leen remercier bu baax a baax encore une fois, di leen nuyu, di leen jox seen i wàccuwaay fu waaye mën a nekk ci Sénégal, ci Afrique, partout dans le monde entier, à travers suñu Label TV, au cœur des Sénégalais. Di leen remercier bu baax a baax ci seen émission bi ngeen ànd ak ñuy saa su ne du lundi au vendredi, mooy suñu kaay. Taayuñu, sonnuñu, di leen remercier bu baax a baax parce que amuñu seen fay yéen. Donc ñi leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ak l'équipe suñu kaay, mooy Fatou Sène ak La Ourey, sama intellectuel yi, macha Allah.
Loolu bari na, macha Allah. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Dañu nuyu suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi, di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen. Dama leen di nam, même bu dee une minute bu ñu gisante woon sax, dama leen di nam.
Comme démb.
Waa, gisoo, ah, démb sama naataango yi nga xam ne ñoo may xaar, suñu mbokku téléspectateurs yi ci cas yi, démb gisuñu ma. Donc
Waaye dégg nañ la di solo yére.
Dégg nañ ma, waaw, mais bon, alhamdulilah bu ñu fi dajawaate ci jàmm ak salaam. Ñu leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax àjjuma mubarak.
Billaay dinaa leen décorer ci salaamaaleykum, loolu moom xam naa ko. Donc comme ni ma leen ko waxee, yéen a ngi seen émission Sunu Kaay yi. Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy kër docteur yi ci donc après fête yi, après fête Tabaski bi. Ma am ñu bëri ñoo xamante ne nag jot naa waxtaan ak ñoom, ñu amoon nag ay difficultés faju, te maanaam xam naa nag feebar saa su ne la lay dal. Mais balaa ñuy xuus ci loolu, dañuy dugg tuuti ci actualité bi. La Ourey, loo ñu indil ci actualité tey bi?
Waaw, actualité yi de moom xam naa ne doy na waar.
Bëri na de.
Bari na trop sax, bari na.
Mais nag siy tànn ñenn rek.
Damay tànn fan nga bëgg mu ubbee?
Yaa yow yaay seet rek fu la neex.
Non.
Fi may kaay.
Waaw, mais bon, nañu waxtaan ci li nga xamante ne moo nekk ci réew mi, kaaraange réew mi, li ci dëkk bi. Donc démb jot nañu am loo xamante ne gis nañ ko ci buntu camp pénal la, xaw ma ban kii la. Mais ñu gis ne ñu ngi benn waaye prisonnier boo xamante ne dafa génn àdduna. Ñi naan dañ ko dóor, ñi naan dóoruñu ko, kenn xamul ba léegi. Nga xam naa du ñàkk bés dina ñëw nga kaa ci.
Dinañ si
parce que nag kaa la boo xamante ne wax la, war nañ ci waxtaan. Ñu trouver ci solution. Le temps ñuy xuus di ci am ay nouveau yu leer nañ, incha Allahu rabbi. Mu nekk lu doy waar nag loo xamante ne ñu ngi koy métit lu lool sax. Ñu ngi koy métit.
Muy prisonnier Mancabou bi nga xam ne voilà, moom moo décédé. Donc suite ñi di naan dafa doon mbëkk kii bi, grille yi.
Xam na.
Voilà, ñi naan en tout cas dañ ko torturé.
Waaw.
Ça dépend, ñaari version.
Ñaari version yëpp mën na nekk. Ñaari version yëpp mën na nekk, mën nañ ko Mën na nekk comme si aussi tamit, parce que nit parfois tamit boppam day fees ba du xam lu muy def. Donc mën na jóg mbëkk mbëkk miir yi, def lu mu warul def ba Yàlla moom ko ci. Donc yooyu noonu yëpp dafay am, mais bon, am na ak amul, lu mu ci mënti doon dinañ ci am lu leer nañ, incha Allah.
Dinañ ko kaa Semaine prochaine, parce que Voilà, genre cas yooyu noonu di jëlu dañ koy faral des fois di ko gis.
bu baax sax. xam naa ni wóolu naa la ci bu baax sax.
Ñu ne prison la deewee, mbokk yi ne dañ ko torturer.
Mais
Partie pénitentiaire bi ne non, mort naturelle la. Mais semaine prochaine incha Allah dinañ ci xuus.
Mais balaa ñu am na benn analyse bu ndaw bu ma ci war a bëgg a def.
def ci ay def ci
Cas Mancabou, man je vois que ni erreur pénitentiaire yi la. Ñi nekk Ci prison yi, waaw.
Loolu nga jàpp?
Parce que nit bu nekkee ci prison, feebar. Donc yow da ngeen war a xam feebar bi ban situation la nekk, ban anam la nekk, est-ce que mun nañ ko def mandat de dépôt ou pas? Parce que am na feebar yoo xamante ni boo bu nit ki boo ko defee mandat de dépôt, ça va aggraver les choses.
Kooku sekk bi nga xam ne dafa évadé wu, je pense moom moo feebar, moom moo nekk sous dialyse, donc moom la ñu yóbbu woon pavillon spécial, mu rëccee foofu. Mais Mancabou, en aucun cas signalé nañu cas de maladie, juste que dañ ne da doon mbëkk mur yeeg grille yeeg yooyu ba loolu, voilà, loolu mooy voilà. Mais de toute façon dinañ ci xuus semaine prochaine, parce que dinañ wax ci kaawu prison yi, nekkin bi ci biir. Xam naa dinañ dem seeti ay ñoo xamante ne dugg nañ prison ba génn, wala ñoo xamante ne ñu ngi garder prison yi aussi, parce que loolu tamit cas la, foog ñu bàyyi ci xel, parce que y a beaucoup de cas yoo xamante ne même nii booy waxtaan ak nit ñi, voilà, dañ la koy jox. Voilà, ñu gis ne journal L'Obs bi wax na ci tey, muy li nga xamante ne mooy vraiment cas wu Mancabou, et c'est pas la première fois en tout cas. Mais dinañ ci xuus semaine prochaine incha Allah, kaa ko nag, waaw.
Bu baax.
Ndaxte waaw, mu ngi bëgg a bëri nag. Voilà, léegi nag toujours ñu nekk suñu émission sunu kaay yi, donc Kër Docteur yi ci lendemain fête yi. Mais balaa boobu la oreille, xale yi ci boppam ñoo bëgg sunu kaay yi. Man nee nañ ma foog ñu leen siy boole.
Ah bien sûr.
Tey ma la bàyyi nga léebal leen.
Xale ci lañ bokk.
Yow xale yi dinañ la porter plainte, parce que yow chaque cas yi xale yi naan ñi ngi seetaan sa émission, waaye doo ñu may dédicace, doo ñu may suñu wàll.
Billaay.
Te am nañu pas am nañu wàll.
Waaw, am nañ si wàll nag.
Parce que am nañu wàll nag, parce que xale yi nag suñu cas yi, xam nga dañu toog jël seen temps di suivre, di ko seetaan, donc wax nañ dëgg de, dinañ la porter plainte nag yow.
Suñu cas yi kaawu ñëpp la, kaawu Sénégal yow, mag yeeg ndaw yeeg, tout le monde est concerné. Et d'ailleurs ma leen di remercier parce que duñu tàyyi di ma woo, di leen di woo, di ñu encourager ci li nga xamante ne ñu ngi koy def. Léegi nag tey pour bégal sama xale yooyu noonu ci fin de semaine bi, parce que am na ci ñoo xamante ne ñu ngi vacances, ñi nga xam ne ñu ngi def examen muy le bac, bonne chance, ak BFEM bi nga xamante ne dina ñëw commencer dans quelques jours. Ñi leen di wax rek nag, faites attention, la tricherie est un délit. Bu leen tricher, def leen li nekk seen bopp yi. Bu ngeen amee, macha Allah, bu ngeen amulee, du courage encore pour l'année prochaine. Mais bu leen dara jaral ngeen di tricher ba nar cee yàq.
Parce que bu ñu tricher rek dañu lay exclure.
Dañ lay exclure, voilà, jaru ko daal, jaru ko. Voilà, donc la oreille, ma bàyyi la nga léebal suñu xale yi.
Est-ce que du ma leen Waaw, ndax sama maam daan na ma ko defal.
Nga def yëfu maam booy. Waaw, gis nga.
Sama maam daan na ma ko defal. Léegi da xam nga nu ñuy def. Bàyyi ma jox leen beneen jour boo xamante ne dinaa leen dencal ay comptes yu doy waar. Toute la semaine dama leen koy tegal.
Ñu delluwaat ci Lëg le Lièvre.
Waaw, dañuy dem parce que Lëg le Lièvre ñun ba léegi fàtte wuñ ko. Fàtte wuñ ko ba léegi nii.
D'accord, kon yaa ko dig xale yi à partir
Maa leen ko dig, ne vous inquiétez pas, incha Allah rabbi, semaine prochaine dinaa leen ko indil. Du lundi au vendredi ma leen koy may. Ah, benn une minute boo xamante ne dinaa leen raconter benn conte, incha Allah, y a pas de souci.
Na nga préparé dara yow pour xale yi, suñu xale yi. Voilà, mu doon dessin animé bi nga xamante ne mi ngi wax ci sangu. Li tax ñu choisir ko mooy que ni c'est les fêtes, xale yi dañuy génn ci mbedd bi di foo. Nañu bàyyi xel ne aussi dafa am benn hygiène corporelle boo xamante ne war nañ ko inculquer xale yi, bu ñu génnee ñëw sangu, bu ñu génnee aussi raxas seen ay loxo ba ñuy duggaat. Mu doon nag li nga xamante ne en tout cas sët ak maam la, li ñu waxante xaj na seen diggante, sauf que nag ñu wax leen le saaga ndey moom baaxul.
Surtout.
Voilà, surtout ñu bàyyi ci xel xale yi.
Xale Dañ koy seetaan.
Voilà, ñun jàngaluñ leen loolu.
Mais lii nag moom, macha Allah, lu rafet la. Comme dessin animé yoo xamante ne mag ñi, xale yi, buñ ko seetaanee dinañ ci jëlee njëriñ.
Voilà.
Mais daal li ci nekk mooy li nga ci wax nii rek, saaga bi moom buñ ko mënee éliminer rek ñu éliminer ko.
Dañ koy
Mais lii mag mën na ko seetaan, xale mën na ko seetaan. Aussi tamit famille buñ toog, kenn du am complexe toog seetaan, parce que amul dara lu grave lu ci nekk à part saaga boobu buñ ko dindee.
Voilà, di jëlu da ngay sangu. Yow xam naa ku bañoon ndox nga bi ngay nekk temps booy comme.
Xale yi loolu moom xale yëpp ci jaar. Ragal ndox. Sangu. Kaay sangu, mu ne sangu naa ba pare. Sama neveu bi dama ko ne sa yaay bu ñëwee dina la wax kaay sangu. Dañ ko ne kaay sangu rek mu daw. Mu ne ko kaay, bu la xaree ne ko tata Ourey sang na ma. Mu ne ko mu dugg yéeg ji yaay ne ko kaay sangu, mu ne ko moo man ma sangu ba pare ci suba bi ma yeewoo la ma tata Ourey sang. Mu xool ma, ma xool ko, mu fas kanam gi, mu fas sama kanam. Yaa ji jékki-jékki xool affaire yi, xamul lu mu ko, mu ne non, lii du dëgg.
Foog ñu dem sangu. Daan nañ gis xale yi nga xam ne damal sangu, ñu raxas seen tànk yi, seen loxo yi.
Waaw.
Sangu, ñëw na la sangu laa. Mais yaakaar naa nag loolu seddaay la, parce que tàngaay bi moom ku ko def moom gisuma.
Non, loolu sedd nga koy def, sedd rek la. Ah, sedd moom.
Voilà, mu doon loo xamante ne nag dama ko mayoon sama xale yi nga xam ne ñoom ñooy safoo sunu kaay yi, di ma woo tout le temps, di ma ñaan dessin animé. Je pense que dina baax si ñoom, parce que heure bi la ñuy yeewu bu ñu grasse matinée wee, taal seen télé, jàkkaarloog sunu kaay yi, daf leen di bégal. Foog aussi ñun tamit ñu leen di bégal. Ci loolu nag ñu ñëw dugg ci li nga xamante ne moom mooy kër docteur yi ci fii ci après fête yi. Ñu gis ne nag ñu si bëri amoon nañ ci ay difficultés pour mën a faju ci période boobu, juste surtout juste après tabaski bi, muy lendemain bi ak mardi. Di jëlu gis naa ne soj nga fi indaale. Yow gis nga ko la faj.
Voyage bi sori rek.
Dem ba suy ju ñëw indi la soj.
Voyage bi la rek ak poussière yi.
La tere woon a sol masque.
Clim yi, non, même boo solee masque rek du la tere corona kii lu mu Soj non.
Du la teree soj.
Lii xam naa clim bi moo fort rek ak kii bi, poussière bi, doo comprendre.
Ban clim?
Ci biir oto bi.
Ci biir oto bi.
Waaw.
Da yow oto climatisé.
Casamance ba Dakar yëpp climat boo, voilà quoi, dafa climatisé, voilà.
Da ngeen waroon a wax na xamoo clim.
Lan?
Sa côté yow fi nga toog am na fu ñuy fayee clim bi, mënoon nga ko fay. Voilà, donc di jëlu acca loo ci xam si kër docteur yi. Ñi nga xam ne après problème ngay am pour faju.
Waaw, xam nga docteur yi moom seen mission mooy faj maladie. Am nañu droit aussi ñu tabaski, mais bu ñu organiser, maanaam bu ñu organiser ak ay anam, parce que.
Organisation naka lañ ko mën a defee ñoom?
Docteur bu ne am nga njaboot, am nga ay soxna, am nga ay doom, donc boo sañoon nga tabaski si sa njaboot comme ñëpp. Mais la différence en est que seen liggéey moo bokkul. Yow li ngay servir moo la mayul ay ak ki li di yéelu ak li di urey def. Donc dans ce cas il faut bien organiser comment faire, soit 2 jours après tabaski nga jëm, wala bu fekkee ni da ngay am ay collègues yoo xamante ni mën ngeen sa parce que Waaw, kii dee fanaan, kii dee yendu.
ay chrétien lañ.
Boo tombee loolu, wala nga am ay collègues yoo xamante ne ay chrétien lañu, donc comme yow jullit nga, tabaski sa bés la, ñu nga waaw ñu remplacer la, nga ñëw tabaski si sa njaboot ba 2 jours, 3 jours nga dellu. Après ñoom tamit ñu noppalu, ñoom tamit seen fête bu jotee nga ñu ngeen def la même chose. Waaw, loolu moom day permettre maladie xam ñu gën a am tan quoi, tu vois.
Gën a am tan. Maladie de nee nañ gisuñu ku leen faj ci fête yi.
Waaw, xam nga fi moom Sénégal, hôpital yi warul di manquer ay nit. Warul di manquer ay nit parce que fii les gens sont maladifs. Nit ñi à tout moment yaa ngi gis kuy daanu feebar.
Surtout période tabaski. Ñi di fër.
Waaw.
Ñi di def AVC ndax graisse bi.
Xam nga tabaski bi loolu après tabaski la ak le jour J. Mais avant tabaski bi sax nit ñi dañu commencé rare ci hôpital yi.
Ndax ñu commencé woon dem.
Man je l'ai vécu. Parce que dama temps bi ma duré ci yoon bi ma demee amatuma doole. Xëy na loolu moo tax sax moo ma tëral ma feebar. Mais avant ma dugg sama biir kër, am na benn clinique bu nekk sama koñ. Bi ma demee dama leen fekk ñu tëj. Kenn liggéeyul.
Kenn liggéeyul.
Waaw.
Amul woon sax permanence.
Parce que bëggoon naa fa jaar sax au moins bu fekkee benn bouteille perfusion la sax, ñu xoolal ma, xoolaaleel ma sama tension. Mais ba léegi ni aw keroog bi ma demee jour boobu, c'était le vendredi passé, avant tabaski bi. Gisoo sax ku fa nekk koo xamante ne war na la mën a ñëw toog jëlal la sax tension au moins. Waxuma la perfusion, mais tension au moins sax ñu jëlal la ko, doo ko gis. Donc loolu c'est avant les fêtes. Nit ñi commencé nañu dem voyager, génn Dakar. Comprendre nga? Donc nag après les fêtes ak le jour J même, Nit ñi war nañu xalaat, médecins yi war nañu xalaat que ni ñoom dañu prêter serment pour liggéey. Comprendre nga? Te ci biir liggéey boobu, yërmande daf cee war a lalu ak compréhension. Comme tu as dit tout à l'heure, am na ñoo xamante ne dëkk bi ñun ñëpp duñu ay jullit. Donc mën nañuy remplacer ci compréhension, ñu dimbalante. Comprendre nga? Am na moment yoo xamante ne ñoom war nañ fi mën a nekk. Comprendre nga? Mais liggéey boo prêter serment, que ça soit ngay lu mënti doon, bu doon tey jii ci beneen dëkk nga dem, da ngay respecter sa liggéey. Donc fii ci réew mi, nañu bay ci say weewu tànk, nañu respecter ñi fi nekk. Yaa ngi dégg? Parce que nag nit ñi, da ngay gis koo xamante ne këram lay daanoo, tension daaneel ko ci ndawal bi, parce que
Graisse bi.
Graisse bi.
Non, mais am na ñoo xam ne mënuñu lekk ndawal bu bees. Bëgg nañ ko, mais baaxul ci ñoom. Lu tuuti luñ ci lekk rek pour baaxantal du tere après daf leen di daaneel. Comprendre nga? Donc ñooñu war, non mais bon, ndawal mënu la xeeñ te doo romb te doo ci mos.
Kon ñu bañ koo Sa santé bu ci naree nekk kay nga bàyyi ko.
Te doo ci mos. Waaw, mais moo ñi ciy daanu bari nañ. Am na ñoo xamante ne xamuñu sax lan moo leen dal. Comprendre nga? Mais bu ñu demee, boo demee ci hôpital yi pour nga dem ñu faj la, doo gis ku la faj, doo gis ku la defal consultation, doo gis ku la perfuser, doo gis ku la jëlal tension.
Maanaam amul service permanent.
Waaw, léegi nag yow bu fekkente ne tey da nga yor tension boo xamante ne dafa doy waar, fan nga jëm? Ku daanu AVC si diggante bi ak jamono bii ni mu baree, ak pendant les fêtes loolu ni mu mënee bëri. Léegi yow boo demee hôpital war a gis koo xamante ne war na la mën a faj, fekkoo fa kenn. Léegi ñun docteurs yi nga xamante ne ñoom, Waxuma sax dañ leen di fay.
Ñoom la ñu yaakaar. Ñoom la ñu yaakaar.
Mais dañu prêter serment pour liggéey. Man prêter serment bi laa xamul ñoom lan ñoom Lan la daal, lan lay lan.
Lan lañ ko teg.
Xam nga fan lañ ko kii daal ñoom.
C'est vrai. Parce que j'ai une amie aussi boo xam te ne jot nañ si waxtaan, moom nee na problème mu bëñ la amoon. Bëñ, xam naa li mu nekk si ndawal bi mel ni di jëlu moom moo ko xaw a kiiwal bëñ bi. Donc nee na wër na dentiste ba Mënul fexe ba am dentiste boo xamante ne da koy seetal bëñ bi.
Ba sonn.
Nee na ki mu mujjee amal, ki mu mujjee woo téléphone, da ko ne maa ngi nii di dem, 5 minutes boo fi yegg si wul damay tëj dem sama yoon. Est-ce que tu vois? Donc yooyu nekk problème.
Alors kooku bu Tëjee, kooku bu tëjee dem, urgence ñëw si ginnaawam nag, lu muy def?
Jeexal am bëñ la, bëñ garaaw.
Non, wax ma kooku de, wax ma ki am problème bëñ de. Non, j'ai pas dit ki am problème bëñ de. Docteur bii laa wax, kii naan boo tardé 5 minutes damay tëj dem. Moo bu tëjee dem, urgence ñëw si ginnaawam, lu muy def?
Waaw, moo tax nee nañ bëñ garaaw.
C'est dangereux.
Ama kii dentiste lay wax.
C'est dangereux.
Nga ne bëñ garaaw. Bëñ a garaaw nag.
Bëñ.
Déggoo ñu bu mag ñi demee ba ni la jabar ju bon ak bëñ bu bon ñooyam da ngay wekki sànni. Kon bëñ metti na. Yow bu la daanee ne xaaju guddi, bu la fekkee ci ay nelaw da ngay jóg. Xam nga biir bu metti mën nga ko tëddaale. Boobu buy metti mën nga naan garab tëddaale ko. Mais bëñ mënoon naan benn garab boo xamante ne mën na ko calmer sur le champ pour nga nelaw, parce que loo nelaw nelaw tamit bu ñëwee da ngay yeew.
Si bopp léegi.
Bëñ dara gënu koo metti ci àdduna.
Maanaam c'est sensible.
Comprendre nga? Donc yooyu noonu war nañ ci mën a bàyyi xel de telle sorte que yu mel nii bu amatee, ñu xam naka la ñu organiser woo pour mën a dimbali nit ñi. Parce que nag dëkk bu mel ni Sénégal, man tout le temps bu ñuy wax ci santé rek day doy waar moom. Man comprendre ma loolu pour lan la. Heureusement que la dernière fois ci affaire 11 bébé yooyu noonu, gis naa ci sax suñu ministre bi ànd ak président Macky Sall dem ci waawoon pour ñu defaraat hôpital bi. Donc loolu rek déjà ay pas la. Xam nga xëy na aussi tamit balaa tabaski, balaa sax korité wala weeru koor bi sax, xëy na dinañ jublu ci yooyu noonu. Parce que santé fi toll ni moom Sénégal sooxe na de. Loolu.
D'accord, surtout que lendemain fête yi. Mais tey jii nii, est-ce que tamit ñoom, comme ni nga ko waxee, ce sont des pères de famille, mères de famille yoo xam te ne aussi dañuy bëgg nekk ak seen famille, mais est-ce que war na nekk une raison boo xam te ne dañuy déserter li nga xam ne moom mooy fajukaay yi et que à tout moment urgence war na am?
Non, ñoom dans les normes, ñoom waruñu dem tabaski si seen ci, excuse-moi.
Wala même bu ñu demee war na am benn équipe.
Parce que liggéey bi, balaa nga koy commencer def, dafa am ay charte yi ngay signé. À 6 heures du matin, à 5 heures du matin, bu ñu la fëgg, yow mii docteur, à 6 heures du matin, à 5 heures du matin, bu ñu la fëgg ne malade mu ngi fii, automatiquement da nga ko war a jug nga ñëw si malade bi. Donc yow tabaski warula tere nga dem nga bàyyi malade yi si hôpitaux yi, nga dem si sa njaboot wala nga dem si say soxna pour dem tabaski ji. Te malade yi ngi hôpital, c'est pas normal.
Waaw, c'est vrai.
Dëgg yàlla.
Surtout que am nañ suñu benn naataango boo xamante ne moom jabar ji moo feebar. Mais aussi nee na c'était la croix et la bannière pour que bu mu ko yóbboo ci guddi bi hôpital, mu mën a am prise en charge bi nga xamante ne moom moo wax. Et je pense que bu dee loolu la, catastrophe mën na mën na jóge
Am na Fatou, am na docteur yoo xam ne da ngay yóbbu sa malade 6 heures du matin, 5 heures du matin, nga fëgg leen wala nga woo leen, dañuy jël seen temps balaa ñuy ñëw, une heure de temps day romb wala 2 heures de temps.
Nag.
Non, mais Xam naa dañuy gëmantu, mais non, liggéey bi nga def, c'est liggéey bi yow balaa ngay commencer, dama la ne Balaa ngay commencer liggéey, ay dafa am ay chartes yi nga war a signer te da nga koy confirmer.
naan café.
Balaa am médecin te yombul. Médecin, c'est pas donné à n'importe qui. Donc une fois nga egg ci catégorie boobu noonu, dafa am ay charte, lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, da nga ko war a assumer, nga ne ko j'assume, nga signer. Donc 5 heures du matin bu ñu la yeewu tu Non, mais tu waroo perte temps, da nga war a jóg nga dem chargé ci maladie.
Nga prêter serment.
Mais dama ne, xam nga yow tey jii, comme li nga wax sànq léegi nii, ndax obligation la ñu dem tabaski seen famille?
Ndax du obligation?
Waaw, non, dama ni nit ki da nga prêter serment pour def benn affaire, yow yaa choisir métier bi.
Métier bi, voilà.
Xam nga métier bi li muy àndal, boo tëddee ba xaaju guddi, buñ la woowee téléphone, da nga war a bàyyi lépp looy def nga dem. Bu la fekkee ngay lekk, war nga mën a bàyyi lépp looy def nga dem assister kooku noonu, parce que yow yaa choisir métier bi. Métier bi ñëwul fekk la fi nga toog mën la jël ma. Yow yaa choisir métier bi, te métier bi li mu àndal mooy ay risques. Risques yi mooy sa famille li ñu lay gis sax mën waaye ay sacrifice. Donc sa famille li ñu lay gis Day néew.
day néew.
Yaa ngi dégg? Am na si ñoo xamante ne ñaata at la ñu gëj a tabaskee seen dëkk?
Bëri na.
Ñaata at la ñu gëj a tabaskee? Am na ñoo xam ne voyagé nañu. Ba léegi mu am na ñoo xam ne tabaskee wuñu ak seen ay njaboot. Mais lenn lu ci nekk rek da ngay xool ne ah, lii kat man maa ko choisir pour askan bi. Donc war naa ci xar sama tànku tubéy ndax ma am ci, ndax buñ ma fayee jig ma. Yaa ngi dégg? Mais mënuloo nga prêter serment, war a engagé wu ci sa liggéey, parce que engagement lay laaj. Nga engagé wu ci sa liggéey, nga dem à sax na la jaral à 200 %.
200 %.
Comprendre.
Léegi engagement boobu de la
Am na docteur yoo xamante ni li ngay wax ni nii, pour man c'est de la paresse. Seen jabar bu amee problème boobu, heure boobu noonu, guddi boobu noonu.
Dinañ jóg.
Tarfat ay noonu lañ ko yóbbu, duñ sa perte seen temps. Seen soxna bu amee problème heure boobu noonu, non, duñ Dañuy jóg yóbbu ko.
Dañuy jóg.
Mais pourquoi pas ñeneen ñi nga jël sa temps une heure temps, 2 heures temps balaa ngay egg.
Ba pare xar mat yi daf ci bari.
Nga xam ne
Waaw.
Xar, voilà.
Mais balaa ñuy dugg ci xarmat yi, dinañ si ñëwaat.
Xarmat yi.
Xarmat yi surtout moom moo leen di yóbbee des fois nag après duñu productif, duñu efficace. Mais man dafa am benn problème bu ma am tamit démb bu may wut clip boo xamante ne pour affaire sañse la. Boo duggee YouTube, boo tapee sañse, ay 10 000 clip ngay am. Bi may wut depuis démb laa la wax de, laa commencé 11 heures ba guddi bi, ku ne laaj naa la ndax gisuloo clip boo xamante ne dafa wax ci santé.
Santé, waaw.
Est-ce que tu vois, gisuma ko. Kii moo woy set Cheikh Lo, mu am benn clip je pense. Après ñeneen ñi woy mooy nu mu tuddati, y avait l'autre aussi, comment va la santé. Xam nga, voilà, El Hadj Ndiaye amul clip. Maanaam wër naa clip ba sonn. Clip sañse yi moom agogo. Est-ce qu'il n'est pas temps aussi clip mbëggeel yi agogo, est-ce que tu vois? Mais clip santé doo ci gis lenn. Li lay war a sori suñu chanteur yi, suñu woykat yi, woy leen santé, ah, kii leen la population, nu mu tuddati, ñaax leen population bi ci santé bi, ñaax leen docteur bi ci li nga xamante ne aussi moom mooy seen responsabilité, moom mooy seen serment. Ah, loolu de man maa leen ko indil nag ci cas yi. Vraiment lii cas la te dinañ ko cas. Clip mbëggeel à gogo, clip sañse à gogo, clip santé tu n'en trouves pas. Environnement, c'est rare. Waaw, kon baax na. En tout cas ñu mu nekkoon ceddo ci sangul bi nag, ci maanaam ñoom lu ñu woy ci clip bi mooy que ni ku la ne sangul, voilà, sa taar la bëggal, éviter drogue yi, loolu yëpp ci santé bi la. Alcool bi aussi, abus bi, loolu yëpp ci santé bi la, parce que ay feebar la lay jural. Voilà, bu la ko juralee ci fête nag wala ci après fête nag, gisuma la mbaaw, ndax hôpitaux yi moom doo fa fekk kenn. Wala di jëlu tey reetaan nga jël. Ah, di jëlu nag tamit la uray ay ca. Kon ñu ngi suñu émission sunu kaay yi di waxtaane li nga xam te ne mooy kër docteur yi ci fête yi.
Waaw, moom koy fi ñu toll nii kër docteur yi, comme ni nga wax nii rek, xam naa ne comme ci dal ci lendemain bi fête moom dootoo amati.
Sànq balaa ñuy dugg ci clip bi, yaa ngi doon wax lu am importance.
Waaw.
Voilà.
Mu nekk xarmat bi.
Waaw.
Waaw, xarmat bi dafa doy waar.
Sénégal ñëpp ay xarmat, yow mi da ngay xarmat.
Waaw, non.
Di jël lu day xarmat.
Boo ma gisee may xarmat. Man benn bërëb laa am. Benn liggéeyukaay laa am, benn xëyukaay laa am.
Doo xarmat.
Wóolu muy suñu Label TV.
Damay wax de.
Ñoom ñoo ma doy.
Fi émission kaay dama lay kaa de.
Man feneen fu ma dem du ma fa mën a toog. Suñu Label rek laa xaj parce que ñoom ñoo ma
Vaar a ngi fi de.
Amul problème, mënu ma dem fenn fu dul suñu Label TV parce que ñoom ñoo ma attan te man ñoom laa bëgg. Déjà xam nga.
Kon nag baax na.
Te ñun ay produits suñu Label TV lañ, donc mënuñu dem feneen di fa xarmat, dem dañuy xàmme, loolu leer na. Donc xarmat bi ci côté santé bi aussi tamit mën na wàññi lu bëri ci sa digganteeg li nga
Ci sa productivité.
Xarmat yi ci kër docteur yi, yan anam?
Waaw, maanaam tey jii daf lay leer ne tey jii mën nga gis docteur. Supposons tey jii nga dem hôpital, nga gis médecin chef boo xamante ne moom moo war a yor foofu. Mais day jël ay éléments placé leen fa ba pare dem xarimat.
Dem ci beneen clinique.
Dem ci beneen Dem ci kër perfuser nit. Mën nga dem ci kër perfuser nit. Mën nga dem ci beneen hôpital xar fa mat, wala nga am sa clinique bopp boo xamante ne da nga fay recevoir ay nit. Loolu ci ay xarmat la bokk. Mën nga ubbi sa clinique. Mën nga fa teg lu la neex, mais hôpital bi nga xam ne dañ la embauché. Ah, ba nga da nga prêter serment ndax hôpital boobu. Avant nga am clinique foofu nga nekkoon. Nit ñi hôpital public bi aussi tamit, parce que réew mi doxul. Nit ñi amuñu lu ñu fayee clinique. Hôpital yi, na ngeen toog ci seen hôpital yi nga xamante ne dañ leen fa embauché, di leen fay weer, ngeen liggéey. Parce que santé li may wax sooxe na ci réew mi de trop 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 sax. Sooxe na ci réew mi trop. Donc nag mënoo yow ñu engagé la ci hôpital bu mag, tey jii nga dem, supposons du ma sax lim parce que mën na indi ay amalgame yooyu noonu. Donc mën na nga dem ci hôpital bu mag ñu embauché la. Hôpital boobu noonu, côté bu nekk da nga am, dafa am ñu fay liggéey. Léegi yow fi nga xamante ne bu fekkente ne da nga nekk réanimation, ñi nga war a assister noonu ñëpp, nga war leen xëy di leen xool à l'après-midi, nga leen di xool heure de visite, ngay xool yeneen ak yeneen ak yeneen, nga tay la fa ñoo xamante ne peut-être ay stagiaire lañu. Léegi stagiaire yooyu boo leen fa bàyyee, li ñu war a def à 100 % xamuñu ko, yow nga dem xarimat, bu fa desee amee yow la.
Mais aussi ma question mooy di jëlu, est-ce que bu fekkante ne woon ne vraiment li ñu leen di fay ci hôpitaux yi, parce que salaire yi tamit c'est un problème, gis nañ ni dund bi yokku na, mais jusqu'à présent, à part salaire u enseignant yi ñu ne yokk nañ ko, man dégguma fi benn salaire fonctionnaire boo xamante ne yokk nañ ko. Est-ce que c'est pas parce que ils ne sont pas payés ci li nga xamante ne maanaam li leen war a fay, est-ce que du moom moo néew ak dund bi nu mu demee ba tax ñoom tamit ñuy dem di wuti feneen foo xamante ne dina leen permettre ñu combler gap bi nga xamante ne moom la seen salaire mënul couvrir tamit?
Fatou, salaire, man moi je vois que salaire ni warul tax nga liggéey.
Ah, di jël lu la fi bàyyi.
Non, dafa ndànk Fatou, dafa ndànk, bokkuñu liggéey.
Ah.
Médecin nga wax de.
Liggéey liggéey la.
Médecin, docteur yu mag yu mag yi ma xam. Seen kër état moo koy fay, man gis naa ko. Waaw, il y a des médecins yoo xamante ni état moo leen jox logement. Kër gi du ñu fay ndox, du ñu fay courant. Xanaa dund bi maanaam am na lu ci demee sax, dund bi duñ ko fay. Comprendre nga? Donc boo amee yu mel noonu, mais lan moo lay empêcher di liggéey? Ban paresse nga am?
Xam nga ñooñu docteur yooyu nga wax mooy docteur yi nga xamante ne comme ni nga ko waxee, yu mag yi, yu chef yi, peut-être ñooy gérer hôpitaux yi. Wala ñooy gérer en tout cas mën nañ ne hôpitaux yi, parce que clinique yi c'est privé. Voilà, mais après kooku noonu ki gère hôpital bi, non, après ki gère hôpital bi, y a des médecins, y a des infirmiers, y a des sages-femmes, y a tout un personnel boo xamante ne dafa nekk ci biir hôpital bi. Ñu si bëri ñooñu ñooy xarmat. Lu ci ëpp ñooñu ñooy xarmat. Mais je veux dire ñooñu, est-ce que bu ñu leen fayoon li war, est-ce que dinañ dem di xarmat?
Loolu moo jaadul. Loolu Fatou, loolu moo jaadul. Bu bi nga demee ba signé, ba nga signé lépp lii dinaa ko assumer. Yow tu n'as pas le droit nga ay xarmat ay kenn xamul.
Xam nga lan?
Yow hôpital bi nga nekk, salaire bi néew na, bëri na, bëriwul, yow assumer sa responsabilité.
Ah mais di jël bu fekkante ne fin du mois day jot, sa poche nag la ca nekk mënu la fajal sa yitte.
Non, il faut comprendre aussi que Sénégal pays la boo xamante ni on est dans un pays pauvre. Yow boo bëgg a focaliser si sa salaire kutooku, su ma bu ñu ma fayul du ma liggéey ak sa ex, du ma liggéey, du ma def lii. Non, da ngeen lor population. Man foofu mooy problème bi, da ngeen lor population, da ngeen lor maladie.
Mais yow booy lor population bi du
ñaata nit waaw, mais ñaata liggéeykat ñoo fi nekk di liggéey? Chaque fin du mois dañuy fay, balaa ñu jot seen salaire boobu day dem ba ay le 10 ba le 15. Mais n'empêche ngay liggéey. Am na ñoo xamante ne dañuy tegle salaire, dañuy jot seen salaire, mais n'empêche dañuy liggéey, dañuy def seen wareef. Mais c'est ça, c'est-à-dire booy liggéey, il faut nga am compréhension, il faut nga am visibilité. Yaa ngi comprendre? Yow tu es dans les hôpitaux, yow tu es docteur, tu es médecine, tu es sage-femme, yaa ngi liggéey ci bërëb hôpital yi nii, maladie nii, il ne faut pas focaliser si sa salaire, maanaam su ma jotul sama salaire du ma teel a xëy, damay absenté, du ma surveiller maladie. Non, mais ça c'est ça manque de respect de la population là.
Non, ça c'est manque de respect à la population.
Mais
yow sa salaire, non, sa salaire, yow sa salaire terewul la ngay liggéey.
Ah mais DJ Lu, kuy xëy di dem nag, salaire a tax.
Santé, mais tu as signé ça, mais da nga koy signé, tu as signé ça, quel que soit alpha, j'assume les responsabilités.
Waaw, d'accord.
Mais une fois nga signé loolu koy moom, yow erreur bu amee kay moom, tu es le responsable.
Waaw, d'accord, mais loolu xam nga prêter serment la oreille boobu da ngay prêter serment.
Engagement.
Voilà, da ngay engagé wu, da ngay prêter serment. Man ba ngay prêter serment aussi, si sa prêter serment waxoon ne que man salaire intéressé wu ma. Ku fi jóg sa kër di xëy, c'est parce que à la fin du mois dañ lay jox benn salaire. Du dëgg? Loolu il faut ñu nangu ko parce que yéen salaire leen fi bàyyi ah. Liggéeyu leen gratuitement.
On n'en disconvient pas.
Voilà.
Yaa ngi dégg, parce que fii nag Sénégal, boo bëggee dégg-dëgg, am na si yenn ñoo xamante ni liñ leen di fay, dañuy dem rek seen aqulaay taalaal bañ toog. Mais liñ leen di fay jaru ko.
Jaru ko.
Yaa ngi dégg?
Jaru ko.
Buñ ci ndekkee duñ ci añ, buñ ci añee duñ ci reer, nañ waxante dëgg.
C'est vrai.
Mais engagement.
Engagement bi moo gën a am solo.
Engagement ak bëgg avancement Mooy moom la ñuy def.
C'est ça.
Mais nit ñi dañu war a engagé wu. Supposons tey ji yow mi boo romboon léegi xale bu jigéen tey ji ci mu nekk ci mbedd bi di matu, nga gàddu ko jagar jagar yóbbu hôpital, liñ lay njëkk a laaj mooy ana ay mbokkam.
Ana ay mbokkam.
Il faut nga fay frais nangam ak nangam ba pare Doog ko jël.
Nangam, nangam.
Te kii toll ci diggante benn tànkam nekk yomal xiyam, benn tànkam nekk àddina, nga war ko sauver ba pare.
Sauver, waaw.
Def les premiers pas.
Ngay
Yow léegi ngay xaar luñ la fay.
Salaire.
Wala san salaire kenn fay ma sama salaire daaw moo tax du ma ko def. Mais loolu noonu il faut que nit ki, médecin bi am engagement wu am yërmande, parce que yow yaa opté def liggéey bi te liggéey bi Mais médecine dafa laaj ak yërmande.
Mu jiital yërmande bañ a jiital xaalis.
Boo laabirul doo ko def.
Waa léegi man question bi ma leen di poser aussi mooy est-ce que du manque de personnel tamit mooy def que ni lendemain fête yi wala jour fête tu doo fa trouver ay nit? Manque personnel la. Est-ce que aussi jotul bu fête di ñëw, parce que ñun xam nañ suñu fête religieuse yi.
Manqué wuñu personnel, Fatou.
Voilà, xam nañ suñu Manqué wuñu personnel.
personnel. Laaj ma lu tax.
Ah.
Sénégal fii ñaata xale ñoo fi liggéey, yor seen ay diplôme, nekk seen kër yi tëdd di nelaw, kenn mënu leen jël engagé leen ñu liggéey.
Waaw, loolu mooy manque personnel, c'est-à-dire hôpital bi.
Manqué wuñu ko de, dañoo war a dem jël indi leen ñu liggéey.
Ñi
Bu ko defee ñu renforcer.
Waa léegi.
Xale yi tëdd fii ak seen ay diplôme médecine nag, tëdd fii rek jàpp seen
Waaw, d'accord, xam nga ñooñu, c'est-à-dire main d'œuvre baa ngi fi, maanaam ñi ñu mën a liggéey ci santé baa ngi fi. Mais boo déggee ñu ne la manque de personnel, mooy maanaam ci hôpital bi manque de personnel dafa am, parce que personnel bi nga xam ne dañ leen a jël bu ñu liggéey foofu matuñu. Mais ñi am seen lijaasa, comme niñ ko waxee, seen lijaasa toog seen kër yi.
Non.
te liggéeyuñu.
Kenn amul CV yi di traîner ci biir bureau yi.
Voilà.
Kenn mënu leen a jël.
C'est-à-dire ñiy jël, yow li ngay wax, ñiy jël ñoo xamul dara. Parce que non.
Waaw, Parce que nañ waxante dëgg de, koo xamante ne nii mënul téye seringue bu baax.
Non.
Maîtriser wu ko. Nga jël ko parce que c'est ta cousine ou c'est la fille de diw.
Non, man
Nga jël ko indi ko fii. Ki yor ay diplôme am toog na.
Man dama feebaroon dem hôpital. Ndaw si bii ñëw perfusé ma. Fu mu jam. Bi maanaam yoonu deret bii nii moom daf ko bàyyi tout tranquille.
Dem jam
jam feneen boo xamante yu bokkul ak kii. Benn booy ñëw mu xool ko, mu ne yow xam gis nga fi ngay fekk man maa ngi tëdd, man j'étais Waaw, mu ne ko yow gis nga fi ngay jàmm du fii.
Bu feebar nga.
Nga xam ni kii stagiaire la. Xam nga stagiaire la, xamul dara. Genre yooyu noonu ñooy négliger maladie ci hôpitaux yi nii. Ñoo xamante ni jàng nañ ko, am nañ ci expérience, am ci diplôme. Ñooy traîner fii, kenn du leen xool.
Kenn du leen xool.
Parce que balaa loola waa boo xamul.
Léegi man beneen, voilà, beneen question bi ma leen di poser mooy que ni tey jii nii, est-ce que ñëpp xam nañ ne Tabaski day am, Korité day am, Màggal day am, et suivant ce sont des ah Tamxarit, ce sont des Yooyu yëpp day am.
31 décembre. 24 Noël.
Voilà, donc yooyu surtout nag fête yi nga xamante ne ñu bëri dañuy maanaam jóge Dakar dem ci village yi. Est-ce qu'il n'est pas temps aussi comme instance yi nga xamante ne ñoom ne instance de décision wu ci côté santé bi ñuy prévenir loolu? Maanaam xam nañ ne que ñii dañoo war a dem, on se prépare en conséquence, ñu uti beneen équipe boo xamante ne day ñëw remplacer leen, même bu fekkante ne pour 10 jours la. Est-ce que tu vois?
Remplacer ñen?
Remplacer, maanaam mu am beneen équipe bu ñëw. Xam nañ ne di jëlu jullit la, Fatou jullit la, la oreille jullit la, day dem Tabaski ji. Mais damay dem wuti beneen équipe. Est-ce que tu vois? Recruter, non, même bu fekkante ne liggéeyul ci hôpital, c'est une question que je me pose pour trouver des solutions. Est-ce qu'il n'est pas temps aussi ñu réfléchir noonu, dem jëli ñoo xamante ne peut-être génn nañ, amaguñu liggéey, ñu ñëw teg leen foofu noonu en attendant que ñu nekk ci hôpital bi ñëpp si?
Ku génn amagul liggéey, daa fekk nga def formation bi.
Ba pare, waaw.
Nga def formation.
Am sa lijaasa.
Am sa licence. Loolu waroo xaar sax ñiy dem nga dem indil leen. Non, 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 non.
Da nga war a renforcer ñii dem ak ñàkk dem yëpp, nga da nga leen war a jël, nga renforcer leen nga. Mais hôpital, hôpitaux Sénégal dañu bëri. Il y a combien d'hôpitaux ici au Sénégal? Chaque région, ñaata hôpitaux ñoo fi nekk?
Bëriwuñu.
Xam nga nag, Am na si ñoo
Bëriwul. Hôpitaux yi si région yi bëriwuñu. Région yaa ngi jooy hôpital ak centre social.
am na Ñoo xamante ne gàcce ngalaama.
Mais hôpital, benn hôpital tey boo hôpital benn hôpital dafa rëy. Benn hôpital tey boo xoolee hôpital régional bu Sédhiou bu bees bii nii, dafa rëy. Boobu ñaata emploi la war a jël? Mais boo xoolee fay yu hôpital yu fa, emploi yu fa nekk bëriwul. Mais pourquoi pas recruter yeneen yoo xamante ni am nañu xam-xam, am nañ ci expérience, am ci diplôme, ñu renforcer leen. Mais fii la ñu toog ba erreur ñëw wala bu problème ñëw, ñu jéem a leen recruter, alors que le médecin après la mort.
Médecin après la mort la.
Médecin de bu bu demee ba nekk médecin après la mort, kenn xamatu.
Donc Donc ci kaw médecin après la mort boobu. Comme ni ma ko waxee, séeréer yi dama leen ko may pour ngeen toog reefaan, dëkk bi féex na, kenn tardeetul. Waaw.
Njuug nga lay de, njuug nga ci lu la neex.
Mooy loolu. Kon yéen a ngi seen émission Sunu Kaay yi. Tey ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy kër docteur yi ci donc fête yi ak après fête, maanaam seen rareté bi nga xam ne dañ koy gis ci biir hôpitaux yi. Léegi nag ma leen di laaj aussi tey, parce que gis nañ benn complicité boo xamante ne day am ci hôpitaux yi, ci ñi ma jot a waxtaanal, entre les chrétiens ak jullit yi, maanaam feetu jullit yi, chrétiens yi dañuy remplacer jullit yi, est-ce que tu vois, benn arrangement lay doon entre ñoom. Feetu chrétiens yi aussi la même chose. Mais vu que population bi nga xamante ne ñoom ñooy jullit, ñoom ñoo ëpp fuuf population chrétienne bi, est-ce que fête bu jotee catholique yi war a mën a remplacer jullit yi, est-ce que dina mat? Loolu mooy sama question.
Waaw, loolu c'est à revoir la rek. Est-ce que am na jullit yoo xamante ni sax, am na jullit yoo xamante ni sax xëy na duñu dem.
Duñu dem.
Duñu dem.
Fii la ñuy
Waaw, fii la ñuy tabaski. Fii la ñuy tabaski. Parce que Sénégal tey boo xoolee yu bëri sax, docteurs yi ak infirmières yi yu bëri fi nga dëkk la ñu lay affecté. Yu bëri, waaw, fi nga dëkk la ñu lay affecté. Léegi yow occasion yoonu boo ko tombee, yow jarul ngay dem tabaski, jarul ñu lay remplacer. Ak ñoom bu ñu bëree, kenn du leen remplacer, amul ay chrétien remplacer wala parce que yow sa
Mais xam nga ni la majeure partie di la oreille, la majeure partie wu médecins yi wala hôpitaux yi wala centre médico-social yi ñu ngi au niveau de Dakar, te am na ñu bëri ñu fiy liggéeyee ñoo xamante ne dëkkuñu fi. Am na ñu bëri, comme je vais prendre l'exemple de kenn koo xamante ne dañu waxtaan, parce que daf ma ne moom du mun a wax, mais demul tabaski ji parce que nee na majoram chrétien la, mais da koo bañ a remplacer, da koo bañ a defaral ay facilités. Est-ce que tu vois? Donc dafa obligé moom toog tabaski fii. Te moom mu jàpp ne loolu noonu waruta am. Arrangement war na mën a am entre moom jullit bi ak chrétien bi nga xamante ne mu ngi foofu noonu di liggéey, ba nga xam ne feetam moom mun na ko remplacer, moom it feetam bu ñëwee mu remplacer
Waaw, mais pas forcément war a arrangement bu amul. Mais pas, c'est pas obligatoire nga war a dem tabaski, non.
Mu toog.
Mu toog.
Mais tabaski yow dem nga tabaski.
Non, mais
Yaa ngi nii da nga arrangé ba dem tabaski.
Voilà, bokkuñu, Fatou.
Kii ci santé la nekk.
Ci santé la nekk. Et il a signé.
Kii ci communication la nekk. Yaa ngi dégg.
Bokkuñu.
Kii am na ku ko remplacer.
Ku war a
Yaa ngi dégg.
Man su ma demee, man su ma demee, non Fatou, man su ma demee ñàkk a dem kaay suñu kaay day am. Man su ma demee tabaski, ñàkk a dem ak dem kaay suñu kaay du taxaw, day dem, day dem rek. Parce que sénégalais ñoo koy suivre chaque jour. Man su ma fi nekkee, su ma fi nekkul, suñu kaay yi mu ngi en place chaque jour. Donc ñoom bu ñu demee tabaski, kan mooy faj maladie?
Kon du benn.
Du benn.
Am na ñoo xamante
c'est pas obligatoire ñu dem.
Am na ñoo xam ne ay jàmbaar lañu. Xam nga lan la ñuy ndamoo? Tey ah tabaski bi passé, tabaski wu ma sama kër parce que dama bëri woon ay malade. Kooku dafa jël engagement.
Engagement.
Kooku dafa xam lan mooy prêter serment. Kooku dafa xam àqu liggéey bi mu bakkan, parce que sauver bakkan déjà rek tuyaaba la. Loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Léegi ngay def fi tabaski ci jaamu Yàlla la bokk. Jënd nga sa xar. Loolu moo nekkoon sunna bi. Rendi ñu ngi lay rendil. Ah. Donc nag li nga xamante ne moom mooy sa liggéey, yow yaa ngi koy matal. Yow ko loolu amoo double tiyaaba wala triple tiyaaba.
Dëgg Yàlla.
Mais lan la?
C'est pas obligatoire.
Boo wàccee nga dem sa wetu njaboot nga féete ak ñoom.
Kese.
Man am na ñoo xam ne dañuy wàcc sax dem ba yëgg seen kër, ñëwaat leen urgence, ñu patam patamee waat yoon bi dem, parce que dañu engagé wu. C'est ça, il faut nga nit ki, il faut nga engagé, jël ay engagement ci li ngay def.
Engagement bi la, engagement bi moo compté, engagement bi
moo compté.
Loolu la.
D'accord, donc ñu jàpp ne kër docteur yi dafay di liggéey boo xamante ne bu ma leen déggee dafa war a ànd ak engagement, ànd ak bëgg li ngay def, te xam ne tamit nekkuñu comme yeneen fonction yi nga xam ne boo absenté woo teewul dina continuer, et que ñoom santé bi c'est vraiment primordial pour Sénégalais yi ñu siy bàyyi xel avant les fêtes, pendant les fêtes et après les fêtes, parce que c'est très important, c'est la santé, wérgu yaram bi la, ah, wérgu yaramu nit ki. La oreille, ñu ngi ci suñu fin wu émission. Dañ koy ndar kepp, voilà.
Te Yàlla
Fii émission bi suñu jeexantalu émission. Non, yéen de toog leen foofu rek, yéen bu ma commencé fii di def émission bi di.
Balaa nga jeexal émission yi, waxal ma ñi nga parents d'élèves yi. Nañu bàyyi xel ci xale yi. Bu ñu bëggee xale bu ci bëggul def médecine, bu ñu ko forcé mu dem def ko di suivre matière boobu noonu. Yaa ngi dégg? Nañu encouragé xale yi ci li ñu bëgg. Nit ñi, xale yi seen choix nañ leen bàyyi ñu def ko, parce que mooy indi nga màgg fainéant ci sa liggéey.
Parce que bëggoo ko.
Voilà, parce que bëggoo ko.
Sénégal, Sénégal, xam nga Sénégal tey, Sénégal suñu jàng Sénégal, boo xoolee njàngum Sénégal, xam nga am na am na am amoon amoon nañ benn émission moo xool ci. Waxoon naa ko ci.
Ba léegi njàngum Sénégal googu laa bëgg ngeen tegal ma ci foofu seen baaraam, ndax suñu émission bi du ma la may noppi di jëlu noppil du ma la may. Voilà, ñu ngi suñu njeexantalu émission léegi si éducation. Bu soobee Yàlla, semaine prochaine dinañ si dugg, parce que dinañ fekk peut-être examen bac bi jeex. Xale yi bëgg a jël yoonu géej bi, dinañ ci def cas, parce que loolu tamit cas bu mag la. Mais la Ourey, dama lay bàyyi nga wax lan mooy sa cri de cœur ou coup de gueule balaa ñuy donc tëj li nga xamante ne mooy émission kaay.
Du ma ko yàggal fenn, du ma ko yàggal. Bi ma ciy jël mooy benn franco-malien. Benn franco-malien laa la wax de. Moo yegg ci xale bu am 5 ans. Fii ci Kër Massar.
Doy na waar.
Kër Massar. Franco-malien. Mooy war ni suñu dëkk bi lu neex waay def, parce que xam nga lu tax jëluñ ci ay mesures yu sévères. Moo tax nit bu jógee ci àll ba rek bu ñëw lu la neex def. Yaa ngi dégg, tuuru nañ ci dëkk bi nag. Kenn xamul ban façon nit lañu. Ñu ngi ñëw di parce que koo ci jàpp muy lor xale, lakkat lay doon. Dëkkul ci dëkk bi, du nationalité sénégalais. Donc yooyu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Defe naa ni koo xamante ne doomu jàmbur la, kenn xamul fan nga juddoo, fan nga soqeekoo, nga ñëw yegg ci kaw xale boo xamante ne 5 ans la am. Donc loolu Am na, doy na waar.
doy na waar. Ci kaw semaine prochaine Waaw.
ci autopont. Autopont bi nga xamante ne inauguré nañ ko.
Waa Kër Massar, waaw.
Yàlla defal ñu jàmm. Ndax autopont yi ñu am rek, marchand ambulant yi lal nañ fa di jaay. Amatoo espace boo jaar, mais effectivement da ngay inauguré léegi benn pont. Yaa ngi dégg, nit ñi passerelle bi, nit ñi war cee jaar, nga dem lal fa sa marchandise toog di jaay. Parce que ñoom déjà espace rek la ñu bañ a gis pour lal seen marchandise di jaay. Boo waxee ñun la moom la ñuy dundalee suñu njaboot. Yaa ngi dégg. Donc am na yoo xamante ne bokkul ci civilisation. Ñu bàyyiwaat ko xel. Beneen bi ci des mooy corona bi bu dugg si waat na ci réew mi, am ñu mu jot a ravagé. Ah, grippe bi bari na. Sama classe gii, sa classe gii, gaa ñi ñu ngi sëqate ko sot rek.
Ah,
te palu bi aussi tamit dafa dellu si ci réew mi ak doole, te dafay rey.
Mësta dem nag, palu mësta dem.
Day rey, mais non, instant bi surtout jamono jii day mi ngi day mi ngi yóbbu de.
Nekk.
Mi ngi yóbbu de.
Waaw.
Yàlla ñu fi bàyyi ñun, bàyyi fi mboolem jullit, bàyyi fi mboolem doomi aadama rek boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi, que ça soit nag muy diine bu mu mënti doon, wala soit waa jàngu beeg ñëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla nañ ci mucc ak jàmm ak salaam.
Ci kaw loolu ba bàyyi la nga tàgguwaale rek.
Tàggu naa leen, di leen jox dig daje ci kanam tuuti suñu bës. Tey la àjjuma, comme niñ koy defaree rek, dañ koy yiwal, sellal ko. Waaw, dellu rek noonu.
Ana kol bi?
Waaw, non, tey du génn. Ngoon maa bi lay génn. Suñu bës ñooñu laa amal affaire.
Kon baax na, ayca di jëlu.
Merci beaucoup Fatou. Man moom
nag boo paree nag, après nag ñun ñëpp war nañoo.
Urée dëgg, urée dugg Sénégal moo gën a yomb, moo gën a yomb yomb yomb. Dugg ci àdduna, dugg Sénégal, pour nga dugg Sénégal moo gën a yomb. Pour nga am carte d'identité Sénégal moo gën a yomb.
Di jëlu, est-ce que doo tàggoo? Tàggoo laa la wax, tàggoo, waxuma la commentaire, tàggoo.
Sénégal, merci beaucoup. Di la remercier bu baax a baax. Xam naa. Waaw.
Waaw kay, dinañ ko kaa. Waaw kay, léegi nag ayca ma bàyyi la nga tàggoo.
di remercier Suñu téléspectateurs yi ngi seetaan.
Je sens déjà li la métti.
Saa su ne ci suñu émission yi kaay yi, du lundi au vendredi. Di la remercier bu baax. Waa dig daje ba suba, même heure, ci même yeneen thème, même chaîne, suñu Label TV.
Voilà, bu suba bu ñëwee yow nga kaawul ko sa bopp, yow kese nga kaa ko, ndax suba samedi la, kaa amul. Joxal ma rendez-vous téléspectateurs yi lundi incha Allah, toute la semaine, lundi ba vendredi, 10h ba 11h, seen émission sunu kaay yi. Di leen di fàttali rek ne.
Sunu Buzz donc à 17h. Bu leen di fàtte aussi li nga xamante ne moom mooy suñu équipe matinale boobu noonu ak Fatou Sidibé mi nga xam ne moom moo leen di jox seen ndekki, du dëgg? Voilà, ci kaw loolu nag ma leen di jaajëfal bu baax, di leen di souhaiter waat encore ajjuma mubarak, di leen di jox dig daje altine jàmm ci yeneen cas ak si yeneen tam aussi. Jaajëf.